Ak ñun xibaar yi, tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon, état bi, président Sall taxaw ngir xeex ko ci anam yu gën a dëgër. Sàkku na moom njiitu réew mi ci premier ministre Amadou Ba ci biigoog ministère yi ñu dénk lu ci mel ni wàllu sécurité ak yeneen, ñu jël ay dogal ci lu jàmp ngir rek kare fu ne départ yi ñeel mbëkk mi. Baax ñi moom di jooy doomam jamono yu ñi rëccee woon ca gaal ga teeri ca Mauritanie, moom ñu nga ñuy yàpp ci ay bis boobaak léegi. Bis bu mujj bi bawoon na fa biig wutal si Rosso Sénégal. Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, tolluwaay la fa docteur Babacar Diop di maire bu Thiès, jiite FDS Les Guelwaars, ne nañ ko ubbi na mu gën a gaawe, xelam nanguwul tëj gi. Ci weneen wàll it muy ñaawlu préfet yi koy kar ci wàllu kon lii di warum parrain gi, dina ko def ni ko candidat Benno Bokk Yaakaar yi defee. Mu ne Amadou Ba kenn mënu ko kaa tere. Agent administration yu Sénégal ñoom yëglu, danoo gis daal kumba am ndey kumba amul ndey ci wàllu joxe ni ñeel ndàmpaay di ay indemnité de logement bu nu sañoon ak wekk ci ñoom. Ci technique bi Abdou Thiam. Dañuy tàmbale wàllum karange ak ñu doon yëngu ci wàllum def ñaawteef ak wuyu, waaye nag dakkal nañ seeni pexe. Gendarmerie Tambacounda def lu ni mel. Juróom-ñett lanu bokk na ci ñu ne ku mag mu toll ci 62 ak doom ja, ñoom ñëpp fekk baax ci Guinée. Ñu leen di wër boobaak léegi ci ay braquage ak di songaate ak sàcc jëmee ci bitig ak yeneen. Waaye benn fan ci weeru novembre ca Idoto, 10 kilomètres diggam ak Kédougou, def nañ fa cong goo xamante ni ñett am nañ cay gaañu, kenn ka sonn lool. Ni ñu ko waxee ci njëlbeen, ñu doon yëngu ci wàllu cambriolage, sàcc ki dajji boutique ak ci anam yu ngànnaay, waaye gàntal nañ seen i pexe ñoom juróom-ñett yëpp ba jàppale ni tey jii ci alxamis yi daañu leen defere, maanaam jaarale ci kanamu procureur bu Kédougou. Leneen ci xibaar ak RFM, lenn ci dogal tukkee ci ndajem conseil des ministres démb ca palais ba. Njiitu réew mi la mu bëgg mooy ñu dakkal na mu gën a gaawee départ yi ñeel wàllu mbëkk mi. Jokkoon na ci premier ministre di njiital gouvernement bi Amadou Ba, ngir moom it mu wëlbatiku ci ministère yeneen ci mel ni wàllu intérieur, forces armées ak wàllu justice, affaires étrangères, ngir fexe ba fu départ mun a amee ñu gàntal ko, kar leen yooyu gaal di dugg ci géej gi ànd ak loraangeeg tiis yu kenn xamul na mu toll. Tiis yooyee bokk na ca ñenn ci ñunu daal di faf denc rob ca Mauritanie, 13 lañu. Loolee lañ mujj def ndax melokaanu seeni néew. Ñeneen ñi ci des rëcc ca gaal ga teeri foofu ca gànnaar nag, ay téeméeri téeméer ñoo nga ñuy wàññi ñuy dellu si Sénégal. Boobaak léegi nag bus yaa ngay départ ga ca mujj biig la fa bawoo ca gànnaar wutal si Rosso Sénégal. Ni ñu ko waxee it, am na 40 ci ñoo xamante ni ñoom ca kaso yi lañ leen di dugal, ndax ñoom ñoo doon yëngu ci wàllu yóbboo googee nga xamante ni dara lalu ca ci yoonal. Dañu ci ànd ak consul honoraire bu Sénégal ci Mauritanie, Moulay Abbas Bourbal, ñu teewlu ko ak Mouhamed Diop.
Sont arrivés 677. Nous déplorons 13
Doomu Sénégal yi bi ñu egg si toll nañ ci 677. Mu amoon ci itam ay Gambien, am ci itam 13 ñu ñàkk seen bakkan, dañ leen mujj sax suul fi, ak 19 yoo xam ne l'hôpital lañ mujjee. Ñoom ñëpp fexe nañ ba ñu ñibbi Sénégal, ak 10 yoo xam ne OIM moo leen war a yeb ci roppalaan yóbbu leen, ndax nag dañoo am gaañu gaañu. Ndax nag ñu bëri bi ñuy egg si dañoo sonn lool, mu am ci ay ndaw ñoo xam ne dañoo mujj ñàkk seen bakkan ak jigéen, di lu ñu metti lool. May rafetlu nag taxawaayu njiite réewum Sénégal ak premier ministre ak ministre de l'intérieur ak ministre des finances ak ki ñu dénk Sénégalais yi nekk bitim réew, rawatina ambassadeur bu Sénégal fii ci Mauritanie ak kilifaay Mauritanie yi nga xam ne nag yombal nañu lépp, moo xam mu nekk gendarmerie wala garde wala police. Di sant tam Sénégal yi fii, ndax fan yi ñu fi def yëpp ñoom ñoo leen doon dundal.
La communauté sénégalaise qui a été très active parce qu'il a fallu faire manger pendant tout ce temps-là 700 personnes.
Ba tey ci wàllu mbëkk mi ak i loraangeem ca baax ñi ña ngay jooy seeni néew ba tey jile jamono yu nappkat yi ñoom it ci fànn wenn bi di indi leeral ci ñi ne gaal ga teeri fële ca gàddaay yi géejuwaay fii ci Ndakaaru. Gaal la gu bawoo ca Bargny, demee wu ni daa fekk ne borom gaal gee fa fekk baax, waaye jaay na ko privé bu def lu ni mel. Waaye loo ci mënti dégg daal, jàpp leen ni mbëkk mi moom tiis ak naqar rek la ba ginnaaw, rawatina ci njaboot yenn yi ca baax ñi. Abdou Diouf Diagne.
Bu njëkk da daan xumb lool, wante plage yu Bargny géej bi tey dafa wéet lool. Ay mètre daataa ñu ak si foofu quartier Guy gi, njabootu Nduur nag di dëjël ñaar ci seen doom yu jigéen yoo xam ne dañoo faatu ci accident bi nga xam ne dafa amoon ca Mauritanie.
Gënalul kenn, mais xale yi da nga leen di yar si nii nga génne ñu def leneen.
Moom papaam day liggéey hôpital la nekk, mais bu ñuy dem ay seeni morom dañuy dem rek, ñu ne dañuy dem, mais du loo xamante ne fii nit moo ko digal doomam. Ñun ay lébu lañ, ay mool lañ, xam nañ géej.
Bi ñu ñëwaatee nag ci plage bi, fekk leen ci benn tànt boo xam ne ay gaal yu bëri ñoo ko wër. Nappkat yi nag daal ñu jox seen xalaat ci gaal gi nga xam ne dañoo waxoon ne Bargny la jóge te 300 nit dar cey nekk. Gaal googu nag daal di mujjee feeñee fële nga xam ne mooy gàddaay nekk ca Géejawaay.
Mais ñooñu dee dikkul Bargny seulement nag, ñi kaa préparé ñu Bargny lay dëkk, mais dayaa dem ba Touba yi jël ji fa ay client, ñii dem Matam, ñii dem Fatick. Ñooñu bee ñu jëlee seen xaalis ñëw ñu am fay ña denc ba dara desul. Yow doo yow ba gis gaal gi di yeb, ñu ne gaal gi day yeb, gaal gi diw la. Waa Bargny dem nañu sa taali añ.
Jamono ji nag du jamonoy mbëkk, ba tax na waajur yi nga xam dañoo jaaxle lool nag di sàkku ci état bi mu daal di gën a surveiller nag bërëb yi nga xam ne fa la nit ñi di jaare ngir di jël gaal yi dem bitim réew.
Te ñii marche ñoo ëpp ñiy dem si géej gi. Ngoon moyens yi mu déployé pour marche yi du am. Bu ko defoon si géej gi, yaakaar nañ ne ak drone yi ñuy dégg ak marine yi ñuy dégg ak yëpp, bu kii woon noonu, dañ yaakaar ne du ñu dem, parce que bu ñu xamee fii gaal yi di tëmbe, fu mel ne ay Bargny la ñuy wax, ay Kayaar, Caaro yi, bu ñu taxawee seen kaw rek, gaal bu romb ñu gis leen.
Daata état bi di def dara, ñiy bokk ci UNAPAS ñoom nag daal di takku ba dëgër, ñu ne Bargny kenn deetu fi jóge ci jamono jile. Ñu ñuy xamal tamit ne ñaari gaal daal dinañuy jóge Bargny boobaak léegi mat na 8 fan ba léegi ni nag kenn amul ay xabaar jëm ci ñoom. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou. RFM, 8 waxtu tegal 7 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Docteur Babacar Diop mooy maire bu Thiès, jiite FDS Les Guelwaars. Moom nag ne lu jëm ci wàllug cours yi, maanaam njàng mag njàngale ca université Cheikh Anta Diop boobu Ndakaaru, war nañu ubbi lu mu gën a gaawee daara ju kaw joojee. Am xelam nanguwul tëj gi, njort na sax ni lenn war la ko lu may pexe politique. Ci weneen wàll politique googee ak waajal gi ñeel élection yeeg parrainage gi, la mu doon def ne tournée ci réew mi dina ko wéy di ko defal. Benn préfet mënu ko gàntal, mu ne dina ko def ni ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar di defee, Amadou Ba, di dem fa ko neex ci réew mi. Ci conférence de presse la ko xamle, docteur Babacar Diop, ci teewaayu Ami Ngom ngir RFM.
Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru tëj ay buntam def na niki tey 5 weer. Moom docteur Babacar Diop di ñaan ngir ñu ubbi boobu lépp école. Mu ngay xamle njàppaleem jëm ci ndongo yooyee ak jàngalekat yu fare ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Jiitalum FDS Les Guelwaars jàpp ne li nu mel li ko waral du lenn lu dul politique.
Nous pensons que ni jot na ñu ubbi université yi, xale yi dem jàngi. Université waruñu koo lier dara ak calendrier électoral. Ak ñiy defi élection nañ dem defi élection, ñiy jàngi dem jàngi, ñiy ras dem dem ras dem.
Moom docteur Babacar Diop, ci janoom ak taskatu xibaar yi, def na ab proxndol ngir ñaawlu doxalinu préfet bu Sédhiou gannaaw bi mu bloqué lii di cortège am, di xam li ni dina woy di amal ay tournée su fekkente ni candidat bu nguur gi mu ngi amal ay tournée.
Un préfet, un gouverneur, un sous-préfet mënuma xañ ak droit yi nga xamante ni état de droit moo ma ko may. Et j'avertis tous les préfets: préfet buy politique wala ngay dugg lu sa yoon nekkul ba ni da ngay bloquer cortège, kon na nga ñu xaar. Les mêmes droits yi Amadou Ba am di wër Sénégal, les mêmes laa am wala mu ëppale ko.
Docteur Babacar Diop moom itam di woo kuje gi ci ab kuréel ngir xeex sàmm démocratie ci réew mi.
L'opposition n'est pas capable aujourd'hui de prendre en charge sérieusement la question électorale. Loolu aussi suñu faute la. Maa ngi ñaan bépp candidat ñu mën a taxawal un front boo xamante ni dafay défendre notre démocratie.
Li aju ci wàllum wote yi, moom njiitalum FDS Les Guelwaars mu ngay ñaawlu itam ay menaces ci lu jëm ci yooyu le wote gannaaw bi ñu soppee direction bu Sénat.
Jërëjëf soxna Ami. Kuréel gi nga xamante mooy collectif interministériel agent yu administration Sénégal, ñoom it di yëglu la ñuy ñaawlu mu ñu ne la ñu tuppee traitement à deux vitesses, maanaam ku ma am ndey ku ma amul ndey gi ci njoxem ndàmpaay dëkkuwaay yi ñeel liggéeykat yu administration. Bu ñu sañoon daal ak wekk am ci mbir yi ak yamale naka noonu. Soxna Roxey Somb.
Collectif interministériel bi ëmb agent yi yëngu ci administration sénégalaise ña ngay ñaawlu li nga xam ne moom la ñu jàppee ñàkk tolloole jëm ci wàlluk fonction publique, rawatina ci wàlluk traitement salarial ak indemnité yi. Omar Dramé mi ngi bokk ci boobule collectif.
Collectif bi nag, lu ko tax mu juddu, parce que en 2022 dafa amoon généralisation donc ci wàllu payooru agent yu nekk fonction publique. Maa ngi rappelé donc agent yu nekk fonction publique, seen lim Mu ngi toll 170 000 agents. Ci 170 000 yooyu, presque 140 000 yi ñoom ñoo bénéficié woon donc augmentation générale, mu des 30 000. Ñun nag loolu bañ ko yëgee, après ñu constitué collectif bi, fexe xeex pour jot suñ ak suñ yelle. Mais dañoo constaté donc ñàkk a yemale bi ci administration sénégalaise dafay continuer, surtout au niveau donc agent yi.
Ñoom ñooñee di yëngu ci wàllug administration sénégalaise ñi ngi sàkku ci njiit yi ngir rek ñu daal di jël seen ñaxtu yooyu lee, daal di koy bàyyi xel ci lu jëm ci budget bi nga xam ne war nañu ko wote ci atub 2024 bile.
Jot nañ ko dajeek kilifa yi, dialogue social, médiature, jokkoon nañ seen moom ba si ministre des finances nga xam ne moom moo yor koppar, mu recevoir oon ñu mars 2023. Donc moom ba mu ñu recevoir daf ñu xamaloon ne donc munul nekk parce que budget bi boobu voté woon nañ ko, te loo prévoirul ci budget bi donc munoo koo joxe. Léegi nag moom mu wax ne yaakaar na ne 2024 bii ñuy jëm nii ak perspective économique bu Sénégal war na mun a nekk. Léegi nag ñun nag moo tax ñu yëglu.
Ci seeni plan d'action yooyu le, ñoom agent yooyu di yëngu ci wàllug administration sénégalaise dàkkuñu benn yoon amal ay yëngu-yëngal ngir rek daal di weñ loxo nguur gi ngir mu saafara seen jafe-jafe yooyu le.
Jërëjëf soxna Rokhaya. Rokhaya Samb, stagiaire ci RFM. Convention jeune reporter yu Sénégal, la nu bëgg ci journaliste yi mooy ñu dem ci réseaux sociaux yi, maanaam internet gi, ne fa faax toog joxe xibaar ci anam yi war nañu ko jàngee ca it miine lool ak moom ak it wàllu gëstu geek vérifier gi ñeel yooyu xibaar. Bu nu ko deful, xibaar yi nga xamante ni dara du ca lu wér mooy daal di ne xuus fees dell internet gi. Ci loolu lu yàq métier mi la. Ñeneen ñu yëngu ci métier mi di ay professionnels it, ñoom gis ne faw ak yamale akuk yoonal muy régulation. Ci panel di lël bu ñu doon amal ñoom jeune reporter yi ca fondation Konrad Adenauer ci teewaayu Khoudia Dia.
Joxe xibaar yu wérul muy gàllankoor liggéeyu média yi, lii tax journaliste yi war a dugg ci réseaux sociaux yi ngir dakkal ko, suñu sukkandikoo ci Migui Maram Ndiaye, président Convention des jeunes reporters du Sénégal.
Joxe xibaar bu warul, loolu exception la woon, waaye léegi dafa dem ba doon ab règle. Lu ko waral, dafa am ñoo xam ne dañoo ñooxu suñu biir di def liggéey bi si anam yoo xam ne dëppoowul yoon, rawatina nag ba réseaux sociaux yi ñëwee am doole. Moo tax may sàkku si taskatu xibaar yépp ñu dem envahir les réseaux sociaux, parce que bu ñu ko deful, nit ñi ñoo ñu fay toog fees fa di joxe les mêmes informations te ñun duñ ci mun dara.
Ngir xeex joxe xibaar yu wérul, formation yu mel nii lu mënti ñàkk la. Mactar Sylla nekk directeur général Label Média moo ni gisee.
Avoir une régulation qui soit
Fexe ba am régulation boo xam ni dafay mucc ayib, waaye itam di dugal loxo bu baax a baax ci mbir yépp yi ñuy def, teg itam ay xarale yoo xam ne si day ànd ak réseau boo xam ne day daal di mën a lëñbët lépp loo xam ni teg nañ ko fi. Dañoo war itam di former professionnel média yépp, nekkul rek taskatu xibaar yi, waaye itam techniciens yi dañ leen cee war a boole. Mbir mi faw ñépp ñi ci laale dugal ci seen loxo, su ko defee ñu am formation bu mucc ayib, waaye itam encadrement bu jaax yoon.
Ci élection yi ñu jëm, convention bi noppi na ngir taxawu reporter yi ba ñu mën a moytu bépp xibaar bu wérul.
Élection yi ñu xam moom la ñu dëkkmal, candidat yëpp suñu bëgg-bëgg mooy ñu indi leen maison de la presse, yéen ñëpp ngeen ñëwaat toog di leen laaj seen question. Buñ su noppee, suñu duggee ci campagne électorale, dañuy def le bulletin des reporters. Bépp candidat na nga xam ne soo waxee ba noppi, taskat xibaar yi dinañ dem xoolaat ndax li nga jox dëgg la contre li nga xam ne mooy réalité.
Jeune reporter yi di woo wàll yépp ngir ñu bay seen waar ba ñu mën a xeex joxe xibaar yu wérul.
Am na solo soxna Khoudia, jërëjëf. Ñu dem Mbour waxtaane wàllu koom-koom, économie ak opérateur yu économie yëngu ci fànn woowee. Lanu bëgg ci nguur gi, ñoom opérateur économique yu Sénégal, mooy mu leen di gën a jàppale ba marché yu nguur gi ñu cay jot ak it wàllu prêt ci banque yi ngir rek ak suqaliku ci wàllu stratégie. Ñu ci doon amal ab lël atelier foofu ca Mbour. Ibrahima Wade la ñu ci àndal, secrétaire permanent bu cercle d'action et de réflexion autour de l'entreprise. Ñu teewlu kook Ndeye Mati Dieng.
Muy benn projet pour def e-commerce, maanaam mën a jaay ci internet. Suñu site boobu ñu bëgg a def dinañu ko permettre. Beneen projet bi mooy def benn fonds garantie, maanaam ñun dañu nekk entreprise yoo xam ne dañuy soxla léeg-léeg ku ñu accompagner ci xaalis, wante banques yi dañuy laaj ay garantie yoo xam ni wala ay conditions yoo xam ni duñ ko mën a remplir. Léegi nag ñun bu ñu boolee suñu bopp, li ñu épargner ñun entre membres, ñu dajale ko ci benn place, dina permettre kenn si ñun ci membres yi su soxlaa ñu mën ko cee jàppale pour mu def la muy bëgg a def. Naka la ñuy mën a créer suñu entreprise ñun en tant que personne, doxal ko ba jox ko suñu njaboot, suñu njaboot mën a continuer di ko doxal ci entreprise bi du daanu. Ndax seetlu nañ ni entreprise familiale yi benn nit moo koy créer, wante bu faatoo rek, Yàlla na yeex, entreprise bi day naax saay. Waxuñu ni bu fi étranger ñëw, wante ni ñun dañoo bëgg a fexe ba innover ci biir économie Sénégal, yeesal yeesal goo xam ne ku ñëw tamit da ñu fekk ñu taxaw bu dëgër ba doo ñëw fi mën a faagaagal. Waaw, marché yu bari itam buñ ko dul jot, waruñu, war nañu déjà ñun ci suñu bopp ñu xool ba xam ndax tegu nañ ci yoon woowu ñu war a jaar pour gañ marché. Buñ ci tegoo ba pare nag, ak boole gi ñu booloo am doole mooy tax nag ñu mën a dem nag ci état ba wala ci société privée buy joxe marché boobu, ñu mën a imposer ni ñun dinañ ko am.
Ndaxte tamit maanaam nga ni man damay defar autoroute, ñun la defaral ma autoroute bi, ci amoo xam-xam bi, amoo technicité bi, amoo matériel bi tamit, kon du sotti. Te bu état soxlaa autoroute, kon day mujj rek jëli étranger bu ko mën a def. Kon nag ñun nañ fexe ba ñun taxaw taxawaay boo xam ne lépp lu état bi soxlaate ci lu ñu war a defar bi Sénégal, day ñëw ci waa doomu réew mi, fekk ñu ko mën a def, mu jox leen ko, ñu koy def.
Xibaar yi bokk na ci gàttal ndajem conseil des ministres démb ak dogal yi fa tukkee. Bokk na ci douane bu Sénégal bu am léegi njiit lu bees, inspecteur principal des douanes classe exceptionnelle di Mbaye Ndiaye. Mbaye Ndiaye wutu fa ci direction générale bu douane Abdourahmane Dieye. Oumar Amadou Sow moom ci weneen wàll di wàllu kon Grand Train du Sénégal daal di wutu kii di Samba Ndiaye ci boppu kër googee. Jamono yi soxna Néné Fatoumata Tall ñu dénk ko léegi FONGIP. FONGIP mu wutu fa soxna Thérèse Faye mi nekk léegi ministre ci gouvernement bi. Université Alioune Diop bu Bambey am na njiit lu bees, professeur Ibrahima Faye léegi moo jiite kër googee. Direction eaux et forêts naka noonu, Babacar Dione wutu fa léegi colonel Beydi Ba. Chérif Mouhamadou Blondin Ndiaye ba tey ci wàllu pal yi, aslëf rek lu ñu ci jukki ñeel conseil des ministres démb. Mbokk na ci kon moom Chérif Mouhamadou Blondin Ndiaye mi préfet léegi bu département bu Ndakaaru, wuutu fi Mortala Tine mi nekk léegi gouverneur bu diwaanu Ziguinchor. Ba tey ci wàllu yeesal, jàppale nit ci wàllu dogal, magistrat à la retraite bi di Cheikh Tidiane Coulibaly fal nañ ko ci conseil constitutionnel, mu wuutu fa Abdoulaye Sylla mi doon léegi président bu Sénat bi di commission électorale nationale autonome.
RFM Sport.
Sëñ Cheikh, maa ngi ziar Diagne.
Maa ngi fay Guèye, noo def?
Nga baal ma nag, gisuma sa tur ci nomination yi.
Ñun kay moom fu mu toll dafa mel ni gars yi dañu ñëw fàtte daal, ñun daal dañuy lim rek. Te kenn duñu lim.
Ku nekk sa nattu ci àddina.
Mais sant Yàlla rek.
Jërëjëf.
Dana baax.
Bisimilah.
Ayca, dañ koy daal di door rek wàllu beach soccer ak njeexitalu saison bi. Ni ki démb nag lañ doon amal li nga xam te ni moo di final championnat bi, diggante Ngor la woon ak Mbaaw. Ngor moom moo mujj daan waa Mbaaw 4-3. Jàppale ni sax Mbaaw googule moom dana mën a dabe ni ki mercredi gi nii di ñëw, mercredi bii nii di ñëw incha Allah dañ daal di taseek ñi nga xam ñoo di waa Kawsara, waaye bi la yoon ci final coupe du Sénégal. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu football ci biti réew ak li nga xamante ni moom moo di quatrième journée Ligue des champions. Ni ki démb nag, Napoli ak Union Berlin dañoo daal di match nul, un but partout. Bayern Munich moom qualifié na ci huitième de finale gannaaw ba mu amee ndam démb ci diggante ak doomu Turquie yi di waa Galatasaray 2 buts à 1. Ñaari but yëpp ko dugal nag moo di Harry Kane. Real Madrid moom itam daal dina qualifié huitième de finale, moom mi am ndam lu yaa démb diggam ak ñi di waa Braga 3-0. Salzbourg moom dafa daal di ñàkk ci diggante ak Inter Milan 1-0 la ko Inter daal di fekk ci dëkkam daat ko. Real Sociedad moom itam qualifié ci li nga xam te moo di huitième de finale, mujj naa am ndam démb ci diggante ak doomu Portugal yi di waa Benfica Lisbonne 3 buts à 1. FC Copenhague moo di mbetteel gi le jongante diggante ak ñi di waa Manchester United démb. Ñoom nag ñoo mujj gagné doomu Danemark yooyu la 4 bal ci 4 ñi di waa Manchester United. Arsenal moom itam mujj naa am ndam ci diggam ak ñi di waa FC Séville 2-0. PSV Eindhoven moom itam mujj naa am ndam démb ci diggam ak ñi di waa Racing Club bu Lens bu Nampalys Mendy 1 bal ci 0. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane wàllu basketball, ndax xam ngeen ni démb ki nga xam te ne moo di directeur technique national bi di Raoul Toupane mu nga doon amal lii di conférence de presse ngir daal di siiwal ki nga xam te moom moo war a yor équipe nationale jigéen ñi di doomu Espagne bi nga xam te ni tabb nañ ko. Gannaaw loole moom Raoul Toupane nag daal dina profité daal di indi leeral yenn si yenn équipe yi nga xam te ni ñoom ñoo ko daal di kon bokk, moo di équipe nationale Sénégal, rawatina ci wàllu basketball à 3 ci góor ñeek jigéen ñi. Mu mel ni ki daal am na li nga xam te daal jëlee nañ ko ci. Ñu déglu ko, Raoul Toupane ci micro Soda Thiam.
Dañu am benn championnat d'Afrique 3 contre 3. Léegi tendance bi, 3 contre 3 dafa nekk benn discipline boo xam ne dafa am doole ci àdduna bi. Bu mujj bi passé Sénégal, Jeux islamiques yi, Sénégal moo ko gagné ci góor ñi. Léegi war nañu delluwaat ci góor ñi ak jigéen ñi. Championnat d'Afrique bi ngi war a am le premier ba le 3 au Caire en Égypte. Donc ki nar a yore góor ñi, El Hadj Diakhaté la, mooy actuellement entraîneur Wakam première division. Ki war a jigéen yore jigéen ñi, Cheikh Sadibou Bala, Cheikh Sadibou Diallo, Cheikh Sadibou Diallo, plus connu sous le nom de Cheikh Bondé, moom mooy yore jigéen ñi. Donc loolu mooy attelage bi nga xam ne moom lañ leen bëgg a wax ci 3 contre 3. Par contre pour les garçons, ci góor ñi dañuy confirmer ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon rek, parce que li ñu leen santoon ak li ñu leen santoon boobu ba léegi ñi ngi si te ñi ngi koy def bu baax. Gisuñu lu war a tax ñu mën ko changer. Mooy entraîneur titulaire bi Ngagne de Sagana Diop la, son premier assistant Mamadou Gueye Pa bi bu douane, et deuxième adjoint bi Amadou Mbodj la. Yeneen composition staff yi nag ñi ngi si xalaat, parce que dañuy bëgg a def loo xam ne bëgguñoo yàkkamti, bëgguñoo gaawantu.
Ba def loo xam ne dafay naqaree jubbantiwaat. Nañu jël suñu temps xool profil yi nga xam ne ñoo gën a baax pour poste yi, parce que place yi kenn moomu ko, ay place su Sénégal dong la. Ñi ko bëgg nag bëri nañu, mais tamit suñu la sasee benn liggéey, da ngay xool ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gën a mën a def, nga dénk leen ko, te si nga am ñi nga am yaakaar tamit nga dénk leen ko.
Ñu dal di ko jeexaleek wàllu lamb, waxtaanee combat gu nar a dox dimanche gi ci arène nationale diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine. Jàppale nag ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène di njiitu Tay Shinger, démb nag ma nga doon amal li nga xamante ni moo di conférence de presse. Moom nag daal na yëkkati ay kàddu, daal di joxoñ baaraam ki nga xam moo di Tapha Tine, nag moom Eumeu Sène gisul dara lu dul ndam. Ñu déglu ko.
Ku ne xam ne ni Eumeu Sène moom commando la quoi. Dundu militaire yi laay dund quoi. Dama sentir tamit aussi préparer combat bi fii ak sumay mbokk. Bon, fii laa ko préparé ak suma gars yi quoi. Nañ xool jaar-jaar yi moom fu mu jaar. Ndax mbër yi gën a ës si làmb ji, mbër yi nga xam du ñu ay yaafus, am naa fu ma jaar ak ñoom. Mbër moo bëree xeex na ak yow fii. Mbër ñi xeex ñoo dàq xeex ci làmb ji, xeex na ak ñoom. Man nag mu yokk poids ak mu wàññi poids, loolu man concerné wu ma quoi, sérieusement parlé. Man Tapha Tine aw ma lenn lu may sóor ci moom, aw ma calcul ci moom. Combat bi man ndam rek laa ciy gis mbër, gisuma ci lenn lu gagné rek. Non, amul benn pression bu muy def ci man, parce que xale yi maa leen war a war yoon bi. Ñam naa victoire, ñam défaite, nokkatu na mi ci làmb, xam naa lépp lu muy saf. Kon man bés mënuma dépassé. Amul tas ngeem bi di laaj ndox, loolu aw fi. Tapha Tine daa neex rek. Non, amul problème, ñu koy xaar. Combat bi bu gaawee neex na, bu yéexee neex na. En tout cas daal pare nañ lépp te waaj nañ lépp, man ak sama staff. Dimanche incha Allah, yàlla suñu borom defal ndam. Ñu ngi tàllal loxo ñëpp ñu ñaanal ñu ci jongante bi ñu def dimanche, yàlla suñu borom may ñu ndam. Tay Shinger.
Eumeu Sène Tapha Tine dimanche bii nii di ñëw ca arène nationale. Alaaji Asan, fii lañ koy daal di yemale.
Tapha Tine moom kañ lañ koy dégg?
Tapha moom jot naa amal keroog li nga xamante ni moo di open press, waaye yëf yi mujjut a antu. Parce que y avait tellement de monde ba posé problème sécurité. Moo taxoon kon boog mujjut a yëkkati ay kaddu, waaye jot na saafante ak ñi nga xam ñoo di ay supporters am.
Très bien.
Voilà.
Sa pronostic, ñoom ñaar kuy daan?
Ku jub daanu.
Loolu mooy jàngatu làmb.
Mi ngi noonu.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Fama Dione.
Daleen ak jàmm.
Jàngil métier Cheikh si ca bëgg goonal naru ay defal tekki naay. Jàngil métier Sofia ca bëgg goonal.
Alioune Mbaye Nder ñëwaat ci scène musicale sénégalaise bi, album bi mu tuddee 30 ans déjà, tey ci alxamis gi lay génn. Juróom benn titre ñu ngi ci, mu ci waxtaane thème yu am solo. Démb la ko présenté ci kanamu taskatu xibaar yi, Alioune Mbaye Nder.
Maa ngi ci sant Yàlla bu baax, parce que Yàlla suñu borom def na tey ñu dem bay wax waxu 30 ans. Et puis def ko ci anam boo xamante ni bii ci sama gàtt gàtt xel daal, am naa yaakaar ni sénégalais yi yàkkamti woon nañ lii. Parce que retour bi ma am mooy ndekete man sax dama tooñ quoi, parce que waruma di toog lu yàgg te du ma woyal gars yi ndekete. Parce que retour yi ma am dafay daw sax suma yaram par rapport ak yéene bi nit ñi am ci man, ak cofeel bi nit ñi am ci man, ak respect bi surtout. Dafa am solo trop ci vie artiste. Parce que artiste dafa am ñaari mbir yoo xamante ni daf ko war a sàmm, mooy comportement ak choix. Am na ay morceaux yoo xamante ni bi yëpp mënuñu ko woon dugal ci album bi. Am na ñoo xam dañ may woo sax di ma mere, parce que naa ma wutal dugaloo Super Thiof ma moom tamit wii sama seere. Ah, ni ñaa mu tax dugaloo Tambacounda ca jooy yu rëy ñii de, ku nekk tànn sa morceau, mais mënuñu woon a jël répertoire Alioune Mbaye Nder yëpp def ko ci album bi quoi. Parce que ñu ngi ñaan Yàlla fii ak 10 ans ñu fêté 40 ans. Su boobaa nag xëy na nam yenn choix yu ñu def ci musiciens yi quoi, parce que ñoom ñëpp a ngi fii ci ñi samay mag lañu, ñi samay rakk lañu.
Alioune Mbaye Nder ci micro Fatimata Diallo. Ci waajal promotion album boobu nag, nee na dina amal ab dîner de gala bu ñuy tàmbali weeru ko décembre. Alioune Mbaye Nder nee na dina amal tournée nationale ak internationale.
Xoolal musicien yi ba danseur yi ba wéykat bi gëmal ni métier.
Musique la ñuy waxtaanee ba tey. Kumba Gawlo Seck daal di ne dina def ab duo ak artiste bi bàyyeekoo Mali di Sekouba Bambino. Ñoom ñaar nag ñu siiwal xibaar bi foofu ca Bamako, fa nga xamante ni fa la Kumba Gawlo Seck nekk jamono ji. Ñu jeexale nag ci agenda bi. Tey jii ci ngoon, ab table ronde buy am ci centre culturel turc fi ci Ndakaaru. Ñu fas yéene waxtaane thème bi di créer au féminin au cinéma. Ki nga fas yéene animé di Kalista Sy ak ñeneen ci intervenante. Lii lañ leen indiloon ci seen chronique culture. Dig daje ëllëg ak jàmm.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila.
Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gune gu fi mbëkkati gaalug loo co noonu yaa ngi dem bitim réew, boo deful ndànk di nga mbëkkante ak état bi ci yoon wi. Li tax journal Le Quotidien xëye na ko. Ubbil yéenekaay bi. Démb ba ñuy def ndajem conseil des ministres, fa le président de la République Macky Sall santé premier ministre Amadou Ba mu jëli matuwaay nu mu gën a gaawee ngir dakkal xewit wi. Nee na ko na ci ànd ak ministre intérieur, ànd ci ak ministre forces armées, ànd ci ak ministre affaires étrangères ngir ñu fexe ba ak gaal dootu déparé ci réew mi naan ma ngay dem bitim réew. Le Quotidien bi ni ci xëtamu njëkk ne Macky Sall teg na aw dig di ay barrière. Lise ko nañu président Macky Sall nee na na départ yi dakk. Soleil national di ñu xamal ne état bi fas na yéene jël ay mesures d'urgence ngir xeex immigration clandestine bi. Enquête dina kay mel ne ku naan leen dafa jot, luy jot jot na, l'heure est grave, ndax phénomène mbëkk mi ni mu mel ci réew mi dafa jéggi dayu. Li marinub Sénégal jàpp ci gaal fan yi toll nañu ci 20 gaal yi loo ci ak juróom-benn, 26 pirogues. Ñene woon ca gaale ci nit mat nañu 3838 migrants, bokk ci ñoom 200 jigéen ak 24 ak 200 mineur ak benn. Gaalug loo ca gi fi déparé woon bari ñi doon dem Espagne, enquête dina kay mi ngi ñuy wax ne ci 300 migrants yi ca ne woon, 20 ak lu teg rek lañ ca fekk ak bakkan. Ña ca des ñëpp ñii faatu nañu, ñii réer nañu. 200 ndaw ak 55 di 275 jeunes yu fekk baax ci Bargny, Le Témoin nee nañu ñoo des ci géej gi. Am na ci ñoom juróom-ñaar ñoo xam ne ñoo bokk benn famille. Ciy faali ga ca Touba, Baye Fall bi ñu fa fetal mu faatu, L'Observateur xëy na ci dellusiwaat ba dañu nettali mbir yaak nañu demee. Abdoulaye Bamba Sall mi ko bind ci L'Observateur nee nañu guddik talaata jàpp àllarba ci la ay Baye Fall wàccee ci village bi di Ciy Fall ngir doon démanteler ab réseau bu ñu ne ay jaaykati cigarette ak i jaaykati yamba ñoo ca nekk. Coow juddu ca, ay xeexoo am fa ba ñu fital fa benn Baye Fall mu faatu. Waa ji Moustapha Niang la tudd, 35 la amoon, amoon na ñaari jabar ak i doom. Vox Populi nañu moom Baye Fall bi ñu fital mu faatu, balu fital calibre 12 la ñu ko dóor ci dënn bi. Fa yëfe xew di ci Ciy Fall, askan wa fa yeewoo, Vox Populi nee nañu wax nañu ne ba fa Baye Fall jaale ba jàll, lu bari la ñu yàqule, jur ga ñu yeewoon lu ca bari gisatuñu ko. Ñu gisaat coow li ci xët mu njëkk Source A. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne ki fital Baye Fall bi mu faatu mbokk la ci ki ñu doon tuumaal ne da doon jaay pon ba taxoon ñu bëggoon koo jàpp. Libération xëy dikk ak ñun ci li feeñagum ci enquête ba ñu cay def. Mi ngi ñuy wax moom journal bi ne bu weesoo Baye Fall bañ ca fetal mu faatu di Moustapha Niang, am na beneen Baye Fall bu ca blessé ak bali fetal. Nemmeeku nañ it ñaari nit ñu blessé ñu dëkk ca village ba. Jàpp nañu fa 12 nit yoo xam ne ñoo ngi toll ci 15 jàpp 27 ngir bañ fitna dekkiwaat ca village ba. Fayantoo am fa moo waral ñu wàccee fa escadron de surveillance et d'intervention bu gendarmerie. Gendarmerie nationale ma ngay gën a defaru, L'Observateur moo ko bind. Ubbil yéenekaay bi. Ngir bañ kenn yab suñum réew Sénégal ci wàllu kaaraange moo waral gendarmerie nationale gën a yokk puissance de feu. Ci Chine fa la ñu dem wuti fa ay woto blindé d'assaut yu bees. Lu bees ci politique bi, Yeewi Askan Wi, le mandat nee nañu suul nañu ko. Léegi fit moo xew, mu di ak kuréel goog ñi fara ci opposition bi te doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñoo ko taxawal. Ñu taxaw ci Tribune mi xëy taxaw ci opposition bu Sénégal bi ak li mu jàpp ne la ñu war a njëkk a xeex moo di fexe ba Macky Sall ak ni mu tëralee Sénat bi bañ a jàll. Ne bu ñu ko seetaanee ba mu jàll mooy jël nañu paaka bi leen di rendi, daas ko ba mu ñëw jox ko Macky Sall mu tëye. Tribune gis na ni ne opposition bi ci réew mi ña ci nekk bokkuñu fu ñu jëm, ku ci nekk ak fa nga jëm. Ci jamono jooju Macky Sall mi ñu ko séqal moom ma ngay doxal. Ñu dox dem ci journal Bés Bi Le Jour mi xëy ci xëta mu njëkk photo Karim Wade bu muy doxee di wàcc ci avion. Am na ku ko jegee lool moom Karim Wade, ku baaxee waa journal Bés Bi Le Jour ay xibaar ñëw ci ñibbiseem moom Karim Wade. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal it ne retour bu rëy bi fi bàyyam lay Wade defoon 1999, loolee moo nekk ci am xelam moom Karim Wade.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm saa su ne ak yéen ñi doon teewlu xibaar yi RFM. Tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon, état Sénégal, njiitu réew mi président Macky Sall taxaw ngir xeex ko ci anam yu gën a dëgër. Sàkku na démb ci conseil des ministres ci premier ministre Amadou Ba ci lëngoog ministère yeneen yi mbir mi soxal, ci misaal intérieur, forces armées, justice, ñu jël matuwaay yi war, dogal yépp muy ci wàllu koom-koom, koppar, ngir dakkal départ yi fu ne ci réew mi. Bari ñi moom di jooyi doomam ba tey ci kaw mbëkk moomee mu yem ak jamono yu ñu rëccee ci gaal ga teeri woon moom Mauritanie. Ñu ngi leen di dellu si ndànk-ndànk, jaari ci ay bus ba ca mujj ne bus yab leen wutal si Sénégal ca Rosso, daal dina fa départ ca gànnaar biig. Université Cheikh Anta Diop bam Ndakaaru, tolluwaay la fa yitteel lool docteur Babacar Diop, maire ab Thiès di njiital FDS Les Guelwaars. Nañ ubbi daara ji, dafa gis ne politique rek la gis moo lalu ci mbir yi. Loola mooy njort gi mu ci am. Ci yeneen wàll, tournée yi muy amal ci réew mi cee ñu koy kare fu ne, préfet bu Sédhiou rawatina, nee na loolu dootu ko permettre ndax daa bëgg ne Amadou Ba ne candidat.
Yëpp fu ko neex dem ci réew mi ngir kon waajal parrainage gi, waajal présidentielle 2024. Agent yu administration bu Sénégal yëglu fànn wenn wi gis ne dañ leen a fàtte ci wàllu indemnité de logement yi, kumba am ndey, kumba amul ndey gi ci lañu bëgg mu dakk. Abdou Thiam ma nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi ak Matar Samb. Ci kanam tuuti seen émission penco gi ak RFM. Tey ñuy waxtaanee wàllu ñàkkum karange ci askan wi, agression yi rawatina. Matar da leen moytu surtout suba gi ak gaañooñee yor léeg-léeg ay deux roues. Comme ñu ngi jëm ci sedd bi, day gën a guddi ca liggéeykat yi nag faaw ñu dem liggéey. Waaw, kon boole ci moytu rek, waaye état bi jàppale ñu, police ak ku ca mën a dugal sa loxo rek. Ci fànn woowu dinañu ànd ak Momad Cissé bu Ascosen, Cheikh Omar Al Foutiyou Ba mooy directeur technique bu mairie Ndakaaru. Nañ àndit ak Cheikh Diop ci wàllu liggéeykat yeeg li war njaatige yi ci wàllu gàttandu ak kar loole ne ay musiba ngir yoral leen seen kaaraange. Tey la alxamis également, incha Allah 15h30 seen émission yoon wi dina ci ànd ak Aliou Sall, ancien maire bu Guédiawaye, président bu mouvement Renfort. Ñu yendu ak jàmm.